Al islamiyati al pakistaniya Abdul Qadir Khan moo génn àddina. Abdul Qadir Khan mooy ki nga xam ne moo defar bombe atomique islamique bu Pakistan. Xëy na danañ mas a ñëw waxal leen nag lu gën a yaatu ci ay mbiram, ndax moom génn na àddina. Moo tax ragal yab yàlla la. Abdul Qadir Khan, tubaab yi rëbb nañ ko ba sonn, indo yi rëbb nañ ko ba sonn, ku ne rëbb na ko ngir bëgg a jot ci moom ba sàkkal ko pexe. Abdul Qadir Khan dund na ba màgget ba ko kuruus, génn na àddina ci kaw ab lalam. Gëm yàlla rek a takku ak ànd ak moom ak sellal, waaye ñi di la fexeel ngay tiit moom ab jullit di ko def. Abdul Qadir Khan génn na àddina, yal na ko yàlla yërëm, yal na ko yàlla fay jëfam, ndax siggil na lislaam ji ñuy wax de moom def na ko, ndax moo njëkk a nekk koo xam ne defar nga bombe atomique, moo njëkk a nekk koo xam ne defar nga bombe atomique te di jullit. Xale yi nag romb nañ foofa léegi, formation ba moom saye moom kenn la woon, waaye fi mu ne bàyyi na fa junneeg lu topp ci ay boroomi xam-xam. Formé na Pakistan daal ba dugal leen ci raagu mag gi. Léegi moom Abdul Xaadir nekk fa ak mu ñàkk faa nekk ci yem. Gaa yi ngi defar ay bombe atomique, ñu ngi defar sax léegi ay hélicoptère de guerre, léegi sax ñu ngi defar ay avion de guerre, léegi sax ñu ngi defar ay avion sans pilote. Gaa yi daal xam naa ni doole ci wàllu xaalis daal la ñuy jooy, waaye ci xam-xam moom doy na sëkk. Te ku am xam-xam boo ko tegee ci marché bi léegi nga am xaalis. Nan jàngali gone yi moo gën a wóor. Coow li jàng mi.